Sëriñ Fallu, mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Li nga wax lu am solo la, mooy sëriñ bi léppam daf koo tënk ci benn bayit boobu yi nga waxoon léegi, muy hadayta bi xaq di wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi dikri ma salaati ubil mati. Te mooy sëriñ bi dafa wax ni sunu borom dafa jubal ci sama xaqiida ak sama tasawuf ak sama fiq, mu jubal ci sama njaboot, ci la gindee sama njaboot, ànd ak samay zikar ak samay salawaat ak samay matu. Mel ni kon mbindum sëriñ bi ñaari jéego yooyu rek la: xaqiida la ak fiq ak tasawuf, zikru ak salaatu wal matxu, te mooy li ñuy tuddee ay xasida di ko jàng. Kon lu am solo la ñu xam loolu yi di dox ci jéego yooyu, ndax bayit yi mu doon laaj ni nañ ko leeral ci njëlbéen Mawaahibul Quddus, mu leeral ci lool tawxiid. Tawxiid kon ab murit Sëriñ Tuubaa moo ko jàngal ba mu leer nañ ñi, moo tax di gëstu la sëriñ bi jàngale lu am solo la. Ndax mu xaddama bi rek ci la wax ni i'lam habaaka allahu rushdan wa saa, mun yal na nga xam na mu ni suñu borom yal na la may ak njub, may la ak yaatu, na nga xam ne kaana ilahuna wala shay'a maa, suñu borom ba muy am dara nekku fi ak moom, walaysa min shay'in, jógewul ci dara, maanaam doo wax ne ci benn matière ci la suñu borom bàyyi ko, wala fiihi nekkul ci biir dara, wala fii taxtihi nekkul ci ron dara, wala alayhi nekkul ci kaw dara, musjala muy lu ñu boyal. Léegi kon sëriñ bi ñaari bayit yooyu képp leeral na ci tawxiid bu leer naññ, mu Yàlla bi mu fiy nekk dara newu fi ak moom, Yàlla jógewul ci dara, nekkul ci biir dara, nekkul ci ron dara, nekkul ci kaw dara. Fa laysa maxluuqan, Yàlla du mbindeef, wala maxsuura, kenn tëkku ko, doon kuñ takk ci dara. Ñu mel ni ñu naan barab sàngam mi ngi barab sàngam mbaa nangam nangam di ko takk ci dara, léeg Yàlla doon kuñ takk ci dara. Wala sa mahmool, ndel muy ku ñu yanu, wala maqhuura, muy kenn nutu ko it moom suñu borom. Daa ci teg ni subhaana man ajaza xalxan darkuhu, maa ngi koy sellal di ko sori la lépp yolowut ak moom, moom mi nga xamante ni xam ko lottu la na mbindeef yëpp, waaye sant ko it lottu la na mbindeef yëpp. Azza wa jalla mulkuhu, ak nguuram lu tedd la tey lu màgg la. Mu ni isla lahu mislun, Yàlla amul am kem, wala zamaanu amul jamono, wala lahu jinsun amul benn xeet bu mu bàyyi ko, wala makaanu amul yi bërëb. Yàlla lépp lu ñuy wax ci tawhiid rek sëñ bi tënk na ko juróom-benn bayit yi, mu mel ni ab muxaddama la. Li ci des lépp ci Mawaahibul Quddus di ñëw ay détail la, daf koy détaillé waaye tënk na ko ci. Mun Yàlla amul moroom, amul jamono, amul makaan, amul ci aw xeet, muy doo ko melal ci nen. Fa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad. Mu ne lépp lu toq ci sa xel rek jàppal ni Yàlla wóoti na ak loolu. Lépp lu toq ci sa xel loo natt ba ne nii la rek gëmal ni wóote na ak loola, ndax laysa kamislihi shay'un, te Yàlla doon lu toq ci am xel, doon lu nit mën a xalaat. Façon boobu nag li ñu koy gëmee, nga gëm ko ci nii mu ko waxee, léegi nag continuer di ko jaamu. Jaamu gi nag boo ci xasee soobu léegi la lay woon ne la Yàlla képp Yàlla, da nga ciy teg sa bët. Moo tax ni mu jàngalee tawhiid sëñ Bay Jaxate ci ay bayitam, mi ngi jàngale tawhiid bu mel ni bii sëriñ bi jàngale nii, di wax ne Yàllaa di géejug njariñ goo xam ne kenn du ko nas, duykat yi duy nañu bay fengat te kenn nasu ko, doxkat yi jóg nañu, ñii ngi waaxu, ñii jamu xel, ñii gaawe ñëw sànnakub sox waaye kenn jotu ko, ñi lee ngi xam tuuti, ñii xam jëpp, ñii bañ a xam, ñii ëpp faf ñëpp xam-xam waaye kenn xamu ko, ñi lee ngi gis tuuti, ñii gis jëpp, ñii bañ a gis, ñii gis ba gis lu ñu dul wax waaye kenn gisu ko, ñi lee ngi daj tuuti, ñii daj jëpp, ñii bañ a daj, ñii daj ba daj lu rawam xel waaye kenn daju ko, ñi lee ngi jam tuuti, ñii jam jëpp, ñii bañ a jam, ñii jam ba jam rabu ñay cëy waaye kenn jamu ko. Daal ni dellul ci sa sas te bay nag.
Bu liggéeyee warub tool ak warum tooba lii de yàq mbay bàyyi ko. Toolam bi moo di bàyyi mooy faaw sax ci ndigal, mucc ak njariñ faaw dib añ di palit fexe ko. Daa ci teg ni xam-xam bu deeful jëfee ko sox bu tëkkuleem, xam àll boo bañ a bay, xam wacci wecci na. Kon Yàlla da ngay xam niñ ko war a jàppe nga jàppe kon te di ko jaam. Loo war a gis ci ay njariñ danga ko gis. Daal mucc ak loolu ma wax ni léegi, mucc ak njariñ faaw dib añ di palit fexe ko. Yàlla ndegam xamoo ko te xam saw sas mu doy la xanaa, ndegam gisoo ko te gis sag pal mu doy dagu ko. Kon sëriñ bi tawxiid bi mu jàngale mag ñi nàmpe ko ci moom lu leer naññi la. Gone yi war nañuy bàyyi xel lool lool di fàttalikuwaat mbind sëriñ bi la ci jëkk Mawahibul Quddus, njëlbeenu tasawudu saxaar, njëlbeenu tax Jawharu Nafis. Man damay wax sax ni xasida yii sëriñ bi bind goo ci segg rek seetantal ko dëgg-dëgg day amee maanaam laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah, mbaa mu amee maanaam laa ilaha illallahu geneen nga ñëw seexoo ak moom amee maanaam Muhammadu Rasulullah, waaye dara mu gënu tawxiid. Mu tuddee boppam Abdullahi wa xadimu rasulihi. Loolu nag dafa ñëw rek ngir jëmmal baatub laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah mooy waxi tawxiid, waaye jëf tawxiid mooy Abdullahi wa xadimu rasulihi jooju moom. Loolu daal mooy liñ bëggoon a leeral mbokk yi, di ñaan sun borom mu defal nu ak dégg ak topp, defal nu ak jariñu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillah, asalaamaaleykum sëriñ Bachirou. Kàddu yi matala na lool. Xanaa jëm ci soññe ba tey rek ñu lay jox ay bayit ngir jëm ci soññe ci nu ñu war a fonk suñu diine rek. Muy wax ne yaa ma'shara shubaan in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Yooyu daal xam naa booñ ci defaloon ab yaatal.
Loolu mooy soññeeb sëriñ bi ci béréb yu baree bare, muy wax ak ndaw ñi ni leen yéen mbooleem xale yi ndaw ñi, bu fekkee ragal ngeen gàcce na ngeen jiital xam ci jëf. Waaw, daal di wax ni ndax xam-xam kat jëf kat bu fekkee xam-xam jiituwoo ko ay yàqu-yàqu da ci bari lool lool. Ay béréb yu bari ci wax am na foo xam dafa wax ni al ilmu wal amalu jawharaani, xam ak jëfe di ñaari gànjar lañu li xayra yi daarayni yajlubaani, yoo xam dañ bijjal nit ki yiw àdduna ak alaxira. Daal ci teg ni fa fiihi majtahid wa fi tasfiya min kulli afatin wa fi tanqiya. Na nga farlu ci xam ak jëf te sellal ko ci bépp gàkk-gàkk te setal ko. Daal ci teg ni fal ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu, mooy xam moo gën jëf, mooy fondation jëf yit. Fa faaza man lahu xasal. Daal di nag kon képp ku am xam-xam rek taxe nga. Daal di lakinnama samaruhu kan nafi fi amalin bihi fakun zal jami. Waaye nag meññetum xam-xam it nag mooy nga jëfe ko, kon na nga boole xam ak jëfe. Loolu sëriñ bi loolu mooy am njàngaleem fépp nag, fépp la ko leerale. Moo tax kon fu ñuy wax xam-xam murid moo ci war a jiitu, bu ñuy wax jëf murid moo ci war a jiitu, bu ñuy wax tawxiid ab murid daf ko war a jàngale, waaye war su ko jàngale fenn. Lu ñuy wax rek ci yooyu yëpp lu ñu ci jàngale rek ci mbirum diine, Sëriñ Tuubaa jàngale na ko noo xam ni ab taalibeem bu fekkee mat na ko ab taalibe fu mu dem da leen koy jàngale, waaye kenn du ko jàngale fenn. Moo tax Sëriñ Saliou daan wax donga yi ni leen néewuma leen kenn ku fi jógee da nga gudd fan, ndax loolu ci loxo Yàlla nekk. Néewuma leen ku fi jógee da nga am alal, ndax ci loxo Yàlla nekk. Waaye li ma leen mën a warul de mooy lii ma leen di jaar, yoon wi ma leen jaar la ku ci jaar boo génnee fépp fu ñu woote diine islaam mbaa ñu di ca woote yoonu murit, ca ña koy jiite ngay bokk. Képp ku fi jógee nag ñuy woote diine bokkoo ca, mbaa ñuy woote ak murit bokkoo ca, na nga xam ne yoon bu ma la jaar woon awoo ca. Noonu la sëñ bi daan wax. Jërë ngeen jëf.
Waaw, xam naa bu ko defee dafay mel ni kon bayit wi sëñ Mamadou Ndiaye mujj a laaj rek muy soññ nit ñi ci xam gën a fonk xam-xam. Dafay mel ni ku dem ba wax loo wërta wax ñàkk xam googee daf koy daal di waral kon. Waaye mu am beneen groupe it boo xamante ne bu ñu déggee ku wax lu mel noonu jëme ko ci sëriñ bi, ay boroomi xam-xam lañ, mën nañ ne sax ci sëriñ bi lañ jànge génn dem jàngi ñëwaat, waaye dafa mel ni bu ñuy wax ca wax ju mel noonu duñ Leeral, maanaam du ñu leeral ne loolu du mbindum sëriñ bi, te am te ku yoroon seeni xol xam ne loolu du mbindum sëriñ bi. Maanaam loola nuñ ko mën a jànge ñaari groupe yooyu, ñi nga xam ne dañoo ëppal ba wax lu ñu warta wax, ak ki nga xamante ne it day wax ne def diine lay défendre waaye day nëbbu liggéeyub sëriñ bi ci suuf, nga xamante ne du maanaam leer na ko ne bu déggee lu mel noonu day xam ne Sëriñ Tuubaa waxu ko, jàngalewu ko, waaye dana am rëyuk man koo leeral ci mbooloo.
Jërëjëf Sëriñ Fallu. Sëriñ bi li Yàlla jàngale, yonente bi jàngale ko rek la yeesal, ndax suñu boroom ci Alxuraan dafa wax ni yéen yéenay xeet wu digg doomu wi, ummatan wasatan li takunu shuhadaa ala nnaasi wa yakuna rasulu alaykum shahida. Digg doomu googu nag moom la sëriñ bi jàngale, moom la wax ne wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Digg doomu googu la sëriñ bi jàngale wax ne bul ëppal, bul mànkel, na nga sax ci sunna. Ëppal nag mooy fa la sëriñ bi yamloo nga bañ faa yam, wax ba wax loo xamante ni da nga xaslu sa bopp, da nga xaslu ñi nga bokkal yoon wi. Waxuma la sax xas ñi nga xaslu ñi nga bokkal yoon, waaye da nga xaslu jëmmi sëriñ bi sax yaa ngi koy gàkkal te yëgoo ko. Te loolu mën naa am lépp xër gu ëpp la, waaye nag ak xër bu àndut ko xam li mu yàq day bari. Ifraat tafrit nag mooy mànkel sëriñ bi lim doon nga bëgg koo mànkel, nga xam ni ab cëram nangu woo koo jox. Kee daa jubloo jox sëñ bi ab cër ba far ëppal, kii moom bëgg xañ sëñ bi ab cër, te ku ci ne rek wàcc na aw yoon. Moo tax li ñu ñaan suñu borom mooy mu teg nu ci yoon bi gën a jub, as-siraatal mustaqim, gindinu ñu ànd ak sëñ bi, ànd ak ni ñu àndee ak moom, ni ñu war a àndee ak moom, jàppe ko ni ñu ko war a jàppe, fonk ko ni ñu ko war a jàppe, fonk ko ni ñu ko war a fonke. Ndax sëriñ bi kat suñu borom daf koo may may yu rëy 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 yoo xam ni ci biir lii mu nekkoon muy ibaada wal xidma ci la ko ko Yàlla maye ba agsi ba mu àgg ci ni falaahi bi fadlillahi fii lawxihi jara bi xeyri mihain duna makrin wala xawfi. Sama taxe di suñ borom bind na ko ci lawxul mahfuz ci ngëneelul suñ borom, te makru amu ci, xawfu amu ci. Delluwaat wax ni li xeyri intaha bil muntaqa kullu di saqa wa yanxoo bihi nahwi saidun wa du tuqa. Yàlla di def na ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp koo xam ni ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp koo xam ni texee di nga feneen ngay daw jëm, waaye képp ku texe mbaa nga doon borom ragal Yàlla di da ngay daw jëm, da nga daw jëm si ci man. Sëriñ bi dellu ci yeneen bayit yu demee noonu yi wax ci may yi nga xamante ne sunu may na ko ko. Wax na ne léegi jihaadiyan taha wa bay'i rabiha wali siwaaya kullu kalbi nabaha. Sama jihaad jeex na, sama jaayante it tono, sama njaay it bénéfice na. Léegi nag bépp xaj buy baw feneen ngay daw jëm fudul ci man. Léegi kon murit bi la mu war a xënte woo mooy xam njàngalem Sëriñ Tuubaa nekk ca, ndax sëriñ bi lim jàngale mooy li yonente yi andi woon. Ku ko xam loolu tawféex la, ku ko xamut it ak ñàkk tawféex képp lay tekki. Yeneen suñu borom boole ci ñim defal tawféex ñu xam sëñ bi nangu ko te nangoo ko ni mu ko bëggee, def nu ñu doon ay taalibeem yu ko mat ay taalibe. Di ñaan Yàlla mu defal nu ak topp ak jariñu. Jërë ngeen jëf.
Ah, jërëjëf sëñ Bachir. Xam naa ni ba tey rek jëm ci bunt boobu ñu nekkoon, nga xam ne ca Tazawudu Sixaar ca tàmbali ba rek muy leeral 20 melo yooyu nga xam ne dañoo yell ci suñu borom ak 20 melo yi nga xam ne ñooy ay safaanam. Soññe boo ciy joxe rek, maanaam boo ciy yokk tam gën ko yaatal ci Mawahibul Quddus, waaye nga soññ, ndax gis naa sax waxtaan wu nga defoon Daaru Minan nga soññ soññ ba mu solo. Xam naa daal nga indi ci ab tënk rek, ndax dafa mel ni am na loo xamante ni bu la umpee boo deful ndànk mën ngaa tàbbi ci ak kéefar doo ko xam. Bu ko defee nag ma door a indi ay yenn laaj yu ma bëgg a laaj ci yoo xamante ni jagleel la yoo xamante ni suñu borom da ko jagleel sëriñ bi te mu feeñal ko ci mbindam ak jëfam ak yëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi.
Tasawudu sigaar daf koo tënk ci benn xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy wax xadisu Jibril, te Umar ibn Xataab nettali ko, mu nekk ci ñaari sax yëpp, Sahih Buxaari, Muslim. Mu wax ni: baynama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam iz talaha alayna rajulun shadidu bayaadi siyaab shadidu sawaadi sha'r laa yura alayhi atharu safar wala yacrifuhu minna ahadun xata jalasa ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadaa yadayhi ala faxitayhi wa qaala: ya Muhammad, axbirni an al islam. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al islaamu an tashhada an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqima alsalaa wa tutiya zaka wa tasuma ramadan wa tahujja albayta in istata'ta ilayhi sabilan. Qaala: sadaqta. Omar nee na fa ajibna lahu yasaluhu wa yusaddiqu. Fa qaala, summa qaala: wa ma al iman? Qaala: al imaanu an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tumina bil qadari xayrihi wa sharrihi. Qaala: sadaqta. Wa ma al ihsaan? Qaala: al ihsaanu an tashhada an ta'buda Allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Xadis boobu kon moom la ñuy tuddee xadis Jibril. Ma ne sëriñ bi ci la tënk tasawudu sixaar. Bi mu demee ba jàll, mu am ay fan, nee na mu ne ko: yaa Umaru, atadri man saa'il? Ndax xam nga ki doon laaj kan la? Mu ne ko: allahu wa rasuluhu a'lam. O yonente bi ne ko: fa innahu Jibrilu ataakum yuallimukum dinakum. Mu ne kooku Jibril dafa ñëwoon ngir xamal leen seen diine. Mu mel ni kon xadis boobu dina jëpp tënk na ko. Sëriñ bi téere bi ñu tudde tasawudu sixaar dafa fag xadis boobu tënk ko ci muy ponki wax ni léegi ponki diine ñett la: liimaan la ak lislaam ak lihsaan. Liimaan nag moom la détaillé moom sëriñ bi, wax ni imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqu. Muy imaan mooy dëggal ni Yàlla ku am la. Wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa zu baqaa'in maa lahu nihaaya. Bu ko defee 20 melo yooyu mu ci tënk mooy melo yi nga xamante ni Abul Hasan al Ashari yu moom la jël tënk ko, muy 20 melo yoo xam ni mooy ndey melo yëpp. Mu tàmbalee ko ci al wujud. Al wujud mooy as-sifatu nafsiya allati laa yudrakul mawsuuf biduniha. Sifatu nafsiya bi nga xamante ni luñ lay mën a leeral te am lu amul kenn mënu ko leeral kenn. Kon al wujud moo ci jiitu, moom la ñuy tuddee as-sifatu nafsiya. Al baqaau, al wujudu wal qidamu wal baqaau wal muxaalafa wal xiyaam bi nafsi wal waxdaaniya, juróom yi la ñuy tuddee sifaatu salbiya. Bu ko defee léegi as sifatu nafsiya muy benn, salbiyaat yi di juróom. Mu andi sifatul maani muy al xudra, iraada, ilm, xayaa, samu, kalaam, basar. Juróom-ñaari melo yooyu yañ ca xare di juróom-ñaar, bu ñu ko boolee muy 20 melo yi nga xam ni daf ko détaillé ci tawxiid, wane ni fokk nit ki li daf ko war a fas ci Yàlla, mooy Yàlla ku am la, mu leeral la ci aju. Alxidam mooy lan, albaqaaw, almuxaalafa, woote gi mu woote ak mi def, wal xiyaam bi nafsi ak doyloo gi mu doyloo boppam, wal waxdaaniya ak wéet gi mu wéet ci léppam. Lu ci sëñ da koo détaillé ci njëlbéenu tasawuf si xaar ak andi nag xudra ak iraada, muy Yàlla ku am kàttan la, ku am nameel la, ku am xam-xam la, kuy dund la, kalaam mooy kuy wax la, kuy dégg la, ba mat juróom-ñaari melo. Mu andi yañ ca xarewaat, andi nag seeni safaan, daal nag léegi wa annahu alayhi tastahilu addaadu di sifaati. Safaanu melo yii nag dafa jomb ci Yàlla, na ngeen ko xam. Kon loolu tasawudu sixaar la ko tuddee, waaye mag ñi sax ittewoo nañ ko. Waaw, tasawudu sixaar la ko tuddee, waaye mag ñi sax dañoo ittewoo melo yi suñu borom yooyu, xam ko, xam li jomb ci Yàlla. Loolu kon ci njàngale sëriñ bi ci njëlbéen gi la bokk. Moo tax ku jóg rek bëgg a topp yoon sëriñ bi daal, lii ma waxoon rek ci baytu yi: xaqiida, fiq, tasawuf ak zikru, salaatu, matu. Lii daal mooy tànk yi nga xamante ne ci la sëriñ bi doon dox, bëgg murid bi di dox. Yàlla na ci suñu borom teg ca yoon ba mu gën a tànn noonu. Di ñaan suñu borom defal tawfiix. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Bismillah, jërëjëf sëñ Bachir. Xanaa kon ñu jeexale rek ci téere bi ñu waajaloon, nga xam dañ koy waajal at mu jot, juróom-ñaari xasida yoo xamante ni dañ koy mool waajale ko bis bi.
Muy juróom-ñaari xasida yi, xam naa nga yor ko rek def ci ab soññee. Dañ koy waajal bis bi di ko wàcce. Waaw, bismillah.
Jërëjëf sëñ Modou. Juróom-ñaari xasida yi nga xam ni moom lañu waajale bés bi, te benn bi sëriñ bi tënki ko a'uuzu billahi min asheytaani rajim, muy muslu ci seytaane. Ay benn bis toog nañ ak sëriñ bi, sëñ Saliou, mu ne na seytaane day ñu bari dañ ko bàyyee, dañ ko dul bàyyee ci xel, te bari na luy yàqu loo xam ne moo ko yàq. Moo tax ku mat di muslu la di ko bàyyi xel. Daa di andi sa bayitub ni sëriñ bi ñaan na ni wa bi shaqaawati di sheytaana li xayri ma malaktuhu awtaana. Waaye mel ni bàyyi na xel lool di muslu ci seytaane. Mi ngi ko tàmbalee ci ahazanil baaqi min asheytaani inda mamari wa fil awtaani. Mu ni suñu borom musal na ma ci seytaane ci samay jaarukaay ak samay dëkkuwaay. Kon loolu rek li ma ci jëkk soññee mooy xam loolu yi, xam seytaane li mën a yàq ak ni mu bari doole. Ndax dañoo wax ni seytaane li ko gën a ñor ci nit ki mooy bañ a tegu ci ligne bi ko suñu borom teg. Bu la Yàlla woo nga jóg ni da ngay wujj, la koy jëkk a ñor mooy day téye ci sa mbubb dëgër fas yéene doo dem. Boo demee mënoo ñàkk dem, boo xëccoo ak doole mu dem ba mënoo ñàkk dem, dalay ba max nga weesu fa nga waroon taxaw. Bu ko defee boo ëppalee mbaa nga manqué rek baax na pour moom, waaye nag ni cocc ci yoon wi ci ligne bi lay bañ, ndax ci lay njariñ li nekk. Kon loolu lu mat di xam la. Kon xasida yii mu tënki a'uuzu billahi mina sheytaan rajiim di ci musul seytaan, murid bi war na ko fonk di ko jàng ngir loolu yi. Xasida gi mu tënkee bismillahi rahmaani rahim mooy gu ñaareel gi, mu tàmbalee ko ci bi'tu muraadi bi muraadillahi. Mooy li ma doon wax rek ni xasida yi loo ci settantal rek tawxiid lay indi, ndax sama nammeel dama koo jaay ci nammeelu Yàlla. Mooy lépp lu ma bëgg rek, Yàlla bëgg dara rek, la ma bëggoon dama koy bàyyi dem jafe la ba Yàlla yi bëgg. Kon bi'tu muraadi bi muraadillahi wa bi masarrati rasulillahi. Li ma waxoon ni xasida gu ne day amee maanaam laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, waaye jëmi bayit wi moom bayit wi képp moo amee maanaam laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Da caa wax ni léegi sama nammee jaayee naa ko nameelu Yàlla, jaayee ko it mbégtam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa ci teg bàyyantu xayral xalqi fil buxuuri wa xaadali fiiha muharrafa. Loolu kon indi na maanaam Muhammad Rasulullah, mooy jaayante na ma ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci géej gi, mu may ma it cani xóorul ayn, teg ci ne subhaana man yuuliju fi nahaar. Mooy li ma waxoon ni xasida gu ne maanaam laa ilaaha illallaah Muhammad Rasulullah lay amee, waaye lii bayit wi bu amee maanaam Muhammad laa ilaaha illallaah, bayit wa ñu topp dikk amee maanaam Muhammad Rasulullah, boo ko toppee daanaka xasida gi ba mu jeex maanaam yooyu la ci sëriñ bi jàngale. Xasida ak ñetteel gi nag lu am solo la moom itam, ndax ñu ngi ko tënkee haza jazaa'ul ihsaani lil xuddaami. Lii payog rafetal la, payog rafetal ci ñi nga xamante ne dañ doon liggéey. Mi ngi ko tàmbalee ci alhamdulillahi alladi yujazi man ahsanu bil xayri. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni képp ku def lu rafet dana la fay. Daa ci teg wasalaatu ala tihaami wa alihi wa sahbil xudaami. Li ma waxoon ba feeñaat na fi rek, mooy ba ci ñaari bayit yu jëkk yi amee na maanaam laa ilaha illallah ak muhammadun Rasulullah. Loolu yi mbirum sëñ ba mu jeex loolu la. Waaye lii nag liggéeyal sëriñ bi dafa bari njariñ lool. Moom moo xam la ci nekk ci njariñ, ndax am na foo xam ni daf ko lëm ni xafistuma siina anit dafatiri, Yàlla may na ma loo xam ni ëppanti naag ñu koy bind ci ay téere. Daa cee teg ni waaye nag falaa takun an xidmati bi faatiri, waaye nag ba may liggéeyal ba ci sonn, bul sonn rek. Muy war na la ne daal mbir ngi ci biir daal. Fii nag ñaan gii nga xam dafa leer mu ñaan ko rek, te ku ne xam ne sëriñ bi digganteem ak boroom àggoon na foo xam ne da daan wax ni rus na koo ñaan lu mu ko mayul ba noppi. Kon ñaan gii mu ci ñaan ñi koy liggéeyal, kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa war nga ko bàyyi xel di ko fàttaliku ngir nga gën a sawar ci li nga doon def. Dafa wax ne waqdi xawaaija alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu, mooy yal na nga faj aajo yi ñi sax ci dima liggéeyal te may leen lépp lu ñuy sàkku. Ñaanal na leen ci leen warzuqhumul imaana wal islaam, na ngeen may. Waaye sëriñ bi li ko gën a ñor nag, jamono bu ne damay wax ne li ko gën a ñor mooy nit ki am njariñu àdduna ak alaaxira. Moo tax Ñu bari ñuy ñaanlu dañuy wax nag ma ñaanal ay milliards, ñaanal ma ay millions, waaye sëñ bi lii mu ñaanal murid bi mooy li gën ci moom. Warzuqhumul imaana wal islaama wal fatha wal ihsaana wal islaama. Mu ne ñi may liggéeyal Yàlla na nga leen may liimaan, may leen lislaam, may leen ak fathu, may leen lihsaan, may leen ak wammatu ci li Yàlla bëgg. Wa jaasihim anni bil xufraan, mooy Yàlla nag ma leen fayal ak njéggal, jéggal leen, may leen ay karaama, ay teraanga, may leen ay ngërëm, yóbbu leen ci ak njub. Jamono ba dañu bàyyi xel li muy ñaanal moo gën ci noonu, te lii la ñu ñaanal, lii lay ñaanal ku ko liggéeyal, ndax lii ci la lépp nekk. Nañ leen xëcc yóbbu leen ci ak njub ak yiw, te musal leen ci bépp alkande ak bépp lor, may leen ñoom ñëpp xol bu baax. Lii muy ñaan nañ koy bàyyi xel bu baax, xol bu baax. Képp ku may liggéey Yàlla na ko may xol bu set wecc, te dimbali leen ci mbiri diine ak àdduna. Waaye ba muy wax àdduna sax, diine la jëkke, dimbali leen ci mbiri diine doo caat ak àdduna. Wa kun muinahum ala umuri ad diini wa dunya madad duhuri. Mu mel ni kon nitu sëriñ bi jamono bu ne nay jiital diine, nay jiital mbirum Yàlla, nay jiital ak njub, nay jiital liimaan, nay jiital lislaam, nay jiital lihsaan, jiital ko ci bu ci teg àdduna doo ko ci teg, waaye na jiital lépp Yàlla doo ci teg àdduna. Wala tuwaaxishum bima xad ajramu fi sirri wal jahri fa antal akramu. Li ñuy tooñ nag, li ma lay ñaan mooy bu leen ko jàppe mukk, ndax yow de ku tedd nga ko xam ne ëppante nga ak di leen topp li ñuy tooñ. Waftah alayhim fil ulumi fatha, na ngi leen may ak fathu ci xam-xam yëpp, yuzilu anhum danasan wa xubha. Maa ngi ci waxtaan ak Sëriñ Saliou benn bis ni ko sëriñ bi de li muy faral di wax ne suñu borom may na ma, moom loo na ma alquran, mallakanil quran ak mallakanil kitaaba. Ma ne ko dafa mel ni suñu borom daf cee def kiimaan ba murid yi dégg gi ñu am ci alquran néew na ku ko ci am. Noonu laa ko waxee moom Sëriñ Saliou. Mu ni ma waxuma la ab murid, waaye képp ku jamonoonteeg moom leeru xel ki nga am ci darajaam la suñu borom defalee. Ndax li mu wax mooy man bii yu niiru kalkalal muasiri, ci sama daraja ci la Yàlla leeral la xolub képp ku jamonoonte ak man. Loolu biñ ko nattee analyser ko, mboolem xam-xam yu technologie avancé yi ginnaaw bu sëñ feeñee jëm sëñ bi la feeñ, ci feeñu sëñ bi la feeñ. Waaw, waaye kon bari na ko ci jariñu te xamoon ci moom moo lay jariñ. Man bii yu niiru kalkalal muasiri mooy ci man mii la suñu borom di leerale xolub képp ku jamonoonte ak man. Kon léegi sëriñ bi loolu la ñaanal mbooleem kuy jàng xas léegi ku koy liggéeyal. Wahab lahum saadatan taduumu yaa barru yaa mujibu yaa karim. Na ngi leen may ak texe gu sax dàkk, tey soppi seeni xol jëme ko ci ak topp Yàlla, ànd ak xam-xam ak jëfe ko ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaan gi rek doy na ci fonk liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mu nekk ci xasida ak ñeenteel googu nga xamante ne moom lañ waajal ngir bés bi. Ñaari xasida yi ci des nag yu mujj nag mooy zaadul musaafir wa xuutul xaadir. Léegi yóbbalub kuy tukki di dundub ku teew. Mu mel ni kon ak ñaan la goo xamante ni baax na ci ab tukkikat. Tukkikat bu ne rek sax war ngaa xam ñaari xasida yi mooy zaadul musaafir wa xuutul xaadir, fonk ko ngir suñu borom delloo la ci jàmm, nga fekk fa jàmm ci sa njaboot. Ndax ñaan googu wala ci ñaan da caa ñaan suñu borom ni ko, da caa ñaan suñu borom ni ko wal takfina kaabatal munqalabi wa suua mandarin yura fil maksabi aw ya'tadi fil ahli aw fil waladi yaa samadul fardu lasi lam yalid. Ni ko nag ñu may nu dellu te nga fegal nu nag njàqareel dellu ba ci ñëw ci aéroport ñu refuleel sax, loolu lépp kaabatul munqalab lay tekki. Yàlla nag ñu ci musal, mu ne musal nu it ci lépp li ñuy fàggu ñu gis ci lu naqari, suñuy fàggu te ñu gis ci lu naqari, mbaa dara luy gaar ci njaboot ga, mbaa muy gaar ci samay doom, loolu lépp ñaan naa la nga musal ma ci. Kon léegi lii tukkat bi ne war nañ koo gànnaayoo. Lii daal mooy li nga xamante ne bëggoon nañ koo tënk ci. Waaw.